Salaam la famille, j'espère que yéen ngi si jàmm bu baax a baax. Mais sama gars yi, gis ngeen ne Dieynaba moom yaayam jaay na ko te dara xewagul. Dieynaba sëy bi mu dugg dee saa lépp luus, ndax gis ngeen waa ji ni yebale ay parents, daf leen leer ne am na lu xew ci diggante bi. Gis ngeen parents yi ni mu waxee, boo leen amee xalaat tuuti di ngeen xam ne carrément kii du ay parents lay bal. Te li ma leen wax ne remarqué naa ko, te boo leen seetloo ba ci biir, gëm naa ne ci kanam tuuti série bi dinañu àttee, ndax xam naa ne li ma gis ni moom du sëy boo xam ne si ne sëy bu nar a officiel la, sëy bu nar a baax en 100% la. Dèjà yaay Dieynaba li mu def nii rek acte la boo xam ne si ne goro bu ko def da ngay wan ne yow mi sa doom fa mu jëm naruñu koo nawloo te duñ ko respecté. Ndax dinañ xam ne yaayam alal rek la gëm, tax xaalis lay jaamu, moo tax mu accepté mayee doomam. Ndax boo gisee yaay Dieynaba nit la koo xam ne si ne ëppal la ci li muy def, ndax boo leen xoolee da ngeen gis ne carrément nga jox nit sa doom mu yar ko ba mu nekkee xale ba bi màggee, nit ñëw di ko bëgg si. Xanaa bu ñëwee bala ngaa jël kàddu wala ngay joxe xaalis, bala nga koo jël nga bàyyi ki nga joxoon sa doom jël xaalis bi, wax ay baax baaxam, wax la li muy wax. Après gan ñi dem, ngeen xool naka ngeen di régler xaalis bi nga xam ne si ne nuyoo nañ leen ko, ndax lii ab nuyoo kese la, te nit ki ni ngay wanee sa bopp rek noonu lañ lay jàppee. Mère bi wax na ko ci biir waxam, uude nam la gisee rek la lay ëwalee. Dèjà kii uude yi gis nañ ne du nit koo xam ne si ne am na valeur, nit ko am dignité, nit la koo xam ne si ne am na njëg, mën nga koo jënd ci alal. Te loolu jigéen ñi dañ ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Nit bu ñëwee di wëgg sa doom, na nga koy accueillir rek, ci la lay jàppee. Bu ñëwee nga koy jaay ne yow xaalis ngay laaj, xaalis nga bëgg, mën na laa jox xaalis ba, mais sa doom ëllëg bu sëyee danañ ko teg lu metti lu ne. Bu ñu waxee ñu ne sa yaay yërëmuñu woon, lépp luñ am dañ ko ko jox, mu doog ñoo jox yow mii nga ñëw ci kër gi. Kon nag boo ñëwee liñ bëgg ngay def. Bëri na jigéen ñuy sëy ci biir néegu sëy di fa dund ay jafe-jafe yu metti metti. Ña ñuy sëyal bëgg nañ leen, mais gore ya lenn mooy de seen xel toujours, mooy kii yaayam alal moo tax mu may ñu doomam. Tey ji bu ñu amutoon alal du ñu may doomam, ndax comportement bi ñu wanoon dafa wane ne carrément alal rek lay jàmm. Loolu nag war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Mais gis ngeen Père Rawaan doon na nit koo xam ne si nit ku am solo la ci biir kër, ndax kër ay kilifa ñoo ko yor. Wala xoolee yaay Aziz dafa am benn problème, mooy que ni xamul boppam, topp xale yi ñu koy manipuler di ko def loolu lu ne, mu topp leen rek ci seen rythme. Te borom kër boo nekkee ci kër, bu xale yi dee xeex, yow yaa war a nekk ci diggante bi di arbitrer. Mais boo amee fenn fooy far rek, xamal ne yaa tas sa kër. Tey jii ku mel ne Père Rawaan dafa doon nit ñoo xam ne si ne buñ nekkee ci kër, kër ga pour mu tas day jafe lool. Moo tax ngay dégg ñu naan la kër bu mag moo deewee rek en général kër ga tas. Leen na koy waral mooy mag bu nekkee ci kër doon mag mu mat mag ci biir kër, lépp lu xew day arrangé, mais du xaajale kenn ak kenn. Vraiment sama gars yi, père bi moom tey def na lu ama am solo, tegaat na série bi ci côté, ndax cadré waat na ki nga xam ne si ne moo di ay Assis, ba tax gis ngeen ne comportement am commencé naa changé daar daar, mu doon lu ama am solo sama gars yi, macha Allah. Vraiment série li lay jëriñ, série day jàngale, day ibbi ay xel nit ñi day xalaat, te gis nañ ko tey ci li nga xam ne si ne nag moo di série Jeu de Dames, macha Allah sama gars yi. Mais nag bu leen fàtte ne Tamara ak ki nga xam ne si ne moo di Rahim, couple bu nar a nice, ndax ñaar ñu rafet xol lay doon. Te bu leen fàtte ne nag lu mu metti metti metti, est-ce que sax bàyyi ñu xel laay wax, xam ngeen ne Tamara ak ki nga xam ne moo di Mariam ñoo bokk ndey ak baay? Est-ce que xam ngeen loolu? Wax leen ma ko ci commentaire yi. Bu dee xamoo leen ko woon, ñu ñëwaat gën cee yaatal incha Allah. Képp ko xam ne si xamoon nga ne Tamara ak ki nga xam ne si ne moo di Mariam ñoo bokk ndey ak baay, jox ma cœur aussi ci commentaire yi sama gars yi. Képp ko xam ne nag gis nga ne bàyyiwu ci woon xel, wala sax sa xel nangoogut ka ni Tamara ak ki nga xam ne si ne moo di Mariam ñoo bokk ndey ak baay, jox ma cœur blanc yi. Après ñu gën cee yaatal sama gars yi. Bu dee ko bés seen, maa ngi lay invité nga bañ a nga like vidéo bu baax a baax. Ma leen jox dig daje ci beneen vidéo incha Allah. Jaa ngeen jëf.